Maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Niñ koy tàmm di defee rek saa su nekk, noonu lañ ko defaatee fi nga xamante ne mooy arène nationale, mooy Baye Alé Ndiaye war a jëlaat combat bi nga xamante ne mooy Ada Fass ak Gouye Gui. Comme ni ko gars yi waxee rek, sauvetage ne ñenn ñi ne les sauveurs. Li undu nag li tax ñu jël combat bi tungu ne du teew ñu nataal. Baye dina ko wax, Luc dafa mënatul wala dafa am ci leneen lu mu nekk wala dafa bëgg a bàyyi làmb ba tax mu joxe combat bi. Loolu Baye dina ko leeral, mais balaa Baye dama koy laaj Mbaye bi nga xamante ne moo fi taxawee kaddu Luc Nicolaï ba suñu tonton Mbaye Ndiaye. Tons, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay ko.
Mbaa nga jàmm?
Koy sant bu wér.
Macha Allah. Ayca, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy Ada Fass ak Gouye Gui. Ngeen jàppoon ba tey ngeen ñëw, combat bi dellu ci loxo Albourakh. Lan moo waral combat bi toog ci loxo Albourakh?
Waaw, Albourakh ak ñun benn la. Ñun ñoo coalition lañ defoon. Bañ nañ ko bi ñuy dem Gambie sax ñoo ànd. Benn lañ mos a doon, ñoo yëkkatee ndoo, dóorandoo, tegandoo. Temps yi Luc dafa nekk ci yeneen liggéey. Temps yi amul jot. Te làmb ji la set presque yegg si na, mënoo fi def yenn promotion yi. Te man temps yi tooguma, tëj nga maa gis, tëj naa laa gis.
Dëgg la.
Voilà, donc comme que demee na noonu, sunu gars yi am nañ combat bu rëy bu ñuy tëgg Ama Baldé kii, ñu ne du ko cee bëgg a dugal, kon nag def seeg sotti si la rek. Waaw.
Ayca, ñi naan mënatul, kon loolu ñooñu lan nga leen di wax, ñi naan Luc Nicolaï mënatul?
Non, kenn mënul, Yàlla rek mën. Kenn mënul, Yàlla rek mën.
Kon mu ngi mën ba tey, dafa am ci yeneen business yu mu nekk.
Non, kenn mënul, Yàlla rek mën. Yàlla
Loolu kay ñëpp xam nañ ne Yàlla rek a mën. Mais tamit day am ñu naan Luc daa mënatul làmb.
Xam nga yow da nga xees, kii dafa ñuul. Waaw, loolu la, àddina noonu la.
Moo sentiratul làmb daal jamono.
Non, sentir na ko, mais il faut dafa am beneen liggéey bu mu nekk. Foog nga reculer tuuti.
Bu gën a intense.
Waaw, dafa am benn affaire bu mu nekk, benn affaire bu mu song. Te dafa am ay délais yu ñu ko jox pour mu joxe liggéey yooyu. Ci loolu la nekk temps yi.
Te loolu ànd ak làmb.
Waaw, ànd naag mën na kii sax, mais fu mu nekk, li mu ci nekk nii mënu koo booleeg leneen. Looloo tax.
Ayca DG, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di la jox sa wàccuwaay.
Maa am nga jàmm.
Di nuyu caméraman yi toog yëpp ak techniciens yi, di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma sëriñ, ñu naan ko Abdoulaye Aly Ndiaye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu suma papa Basirou Babou ak Mbaye Diagne ak nit Luc Nicolaï bu fi jógee léegi. Di nuyu président CNG bu baax a baax, di la kàddu yi ci kaw.
Macha Allah. DG, lan moo tax saa bu Luc tëggee rek làmb bi seen loxo lay mujj? Coalition la, da ngeen bokk di liggéey, lan mooy problème?
Kan si Luc?
Waaw.
Non, Luc suma frère la, comme ni la ko Mbaye Diagne waxee, mu nekk suma mag, ñu yàgg ànd di liggéey ba ci combat bi passé Modou Lo Ama Baldé, ku ne gis na liggéey bi ci def ba mu jeex ci jàmm, jàmm rek ci commencé woon, jàmm ci mujj. Combat bi tam bi ñu ko taxawalee, man combat bi sama combat la mos a doon, parce que bi ñu ko taxawalee man dama tukki woon, mu woo ma téléphone dama taxawal naa Ada Fass ak Gouye Gui, temps laa leen fay, temps laa ci def, soo ñëwee nga jox ma chèque nga récupérer combat bi. Man tëgguma combat bi.
Lu ngeen waxtaanee woon la avant?
Lu yàgg la nag. Man ma tukki, mu may woo, aw ma woon jot, mënu ma woon jël parce que fi ma nekkoon dafa sori. Bi ma jibisee ma koy woowaat, jotuma ko. Xam naa nag ci diggante bi ci la Mbaye Diagne régulariser combat bi. Comme ni la ko Mbaye Diagne waxee, mu ngi ci yeneen liggéey man yu ma xam, yoo xam ne moo ëpp doole ay tëgg làmb, parce que tëgg làmb tamit jot la rek. Ki la ëpp jot moo la ko gën a mën, ki amul jot mënoo ko def. Bi mu ñëwee tey ñu nekk di ci waxtaan fan yëpp, mu ne moom amul jot di tëgg combat bi, dafa am ci yeneen yoo xam ne dafa ci nekk. Ci la ma baabu woo wax ak Aziz ne ko dina bàyyi jël combat bi continuer ko, ñu wàcce date bi, il est le 7, ñu def ko le 30 juin ci combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Loolu moo tax ñu récupéré ko. Combat bi jàpp ma sax da ko récupéré parce que loxo la mos a nekk, dama def woon promotion bi rek. Léegi nag à partir de tey, comme ñëw nañu CNG te régulariser wu nañ ko ci turam, ñu dindi régulariser boobu def ko sama tur, changé date bi yóbbu ko ci le 30 juin, diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, ñoom ñooy bëre spécial bi, Ada Fass ak Gouye Gui.
Ñu gis ne promoteur yi bëri nañ, macha Allah, mais sax buy joxe la lamb kii lambam rek yéen la koy jox. Relation yi ngeen am lan la, complicité bi lan la seen diggante ak Luc Nicolaï?
Waaw, muy nekk nit ku baax rek, mooy li may wax chaque jour rek. Gis nga mag moom buy ànd ak xale rek, damay jàpp ni mag mi moo baax, te moom lu mu séntu ci ñun ba gis ko rek, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram. Promoteur yi bari nañu, man la ci choisir, suy def dara dina ma wax bàyyi lii laa bëgg def ma ko, te su la ko joxee du la jox bopp doo ci làmmiñ. Fii nit bu fi nekk ci Sénégal am ngay mbokk, am ngay xarit, am ngay lépp, mais su la joxee liggéey da lay mettre à l'aise, du andi mbokkam du indi dara, am léppam la lay bàyyi nga doxal ko. Kon su demee bay génnaat ci dara, ragal naa ni sama loxo loxo tegaat.
Muy nit ku baax, dama ko ci sant bu baax a baax. Loolu confiance la, du lu ma mën, du maa fi mag, du maa fi gën a mën, Yàlla la. Kon dañ koy delloowaat Yàlla rek ak mag ñi nekk seen ginnaaw di la jàppale bu baax.
Ayca, comme ni ko Waly Seck wooyee, jaxate laa toj nga réew bi passé, dëbb nga fii ba mokk arène bi, nga war a demaat le 30 juin incha Allah. Fii noo ko nar a defaat arène bi? Ndax xam nga Ada Fass Gouye Gui rek coow la, Ama Baldé Gris Bordeaux coow la, yeneen combat yi si des coow la. Lan nga nar ci réew mi?
Waaw, ginnaaw nag di sant amateurs yi bu baax, di sant supporters yi, di sant ñu jàpp ci liggéey bi yëpp. Mooy pël liggéey équipe la, équipe bi yow kenn jiitewu la ci. Te ragal naa ne làmb ji wéetoon nga ci, yow bokk nga ñi ci liggéey ba làmb ji si fii. Kon man su ma amee benn sas, yow am nga 10 sas, kon yow yaa jàppal, yow yaa amaat sas rek. Kon liggéey bi ñëwaat na say loxo, nga commencé waat. Soo fi jógee dès maintenant nga commencé waat liggéey. Man moom liggéey bi lu ci mën a xew rek, buy lu bon rek naa ko jël, luy baax ngeen jël ko récupéré ko. Man noonu laay fonctionné. Jàpp man def naa dara sax, man su ma ko defoon du ma ñëw di taxaw fii. Affaire yaa ngi sunu kanam, nañu liggéeyaat rek, Yàlla baax na incha Allah.
Kon amateur yi nañ la xaar.
Incha Allah, waaw, ñu ngi ñëwaat le 30 juin, te am na yeneen combat yu ñu ci bëgg a defaat pour mu gën a neex daal incha Allah.
Boo paree le 30 juin.
Ñu ngi jëm ci Tapha Tine. Tapha Tine moom ku ne gis na barki dem lu fi def ak ci Balla Gaye. Combat boobu tamit nar a nekkaat beneen combat de choc boo xam ne moom foo ko waaye natt rek wees na ko quoi. Ñu ngi jëmaat ci loolu incha Allah.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Père Ba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Man comme ñi wax nañ ba pare, lan mooy wax? Xanaa sant Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ Bassirou, di ñaan lii nga xam ne moom la ñu sumb, yal nañ ci Yàlla yonent ba defal ndam. Comme li la Baye wax ni la yëf yi xam nga lépp, xam nga ni mu demee, ci nga bokk, yaa yor coono bi, yaa yor yëpp. Man mag laa ci biir affaire bi, di dama leen di xelal rek, di leen wax jaar leen ne, jaar leen ne.
Waaye sa xelal dafa baax.
Waaw, moo loolu tax ñu jël ma di leen xelal, di leen wax def leen nii, def leen nii. Ñuy gone yu neex a àndal nag, ndax xale yu am njariñ lañu, xale yu am yar yàggul di ay xale. Yéen itam ngeen yaru lool. Liggéey ba ngeen fay def, àdduna bi yëpp ngi koy rafetlu. Man maa ko jëkk a wax sax ba Abou Ndour ni ko yéen ñaar ñi mu jël de, wax dëgg Yàlla ay nit yu yaru ngeen, nit ñu baax ngeen, mësu leen yàq dara. Kon lii nga xam ne ci la ñu jëm, journaliste bi ci la bokk, mbër mi ci la bokk, promoteur bi ci la bokk, amateur bi ci la bokk, ñëpp ci lañ bokk. Nañu àndandoo ñu liggéey ko ci bisimilahi rahmaani rahim.
Doon combat Ama Baldé Modou Lô nga jàppale leen ci ba réussite am ci. Ñu ñëw tey ne dañuy jëlaat Gouye Gui ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass, te yaakaar naa dara umpu la ci. Tey nan ngeen fas yéene taxawoo journée boobu par rapport ak journée bi nga xamante ne passé na?
Dama lay wax, coalition bi maa ko defar, maa ko samp ci seen bànneex, ñoom ñaari côté yi, Ada Fass ak Gouye Gui, ñu dugal ko ci combat bi pour lu neex amateur yi, pour lu neex waa làmb, pour bëgg a defar lu rëy lu ëpp li ñu defaroon. Ñun heure bu ñu ñëwee rek dañu bëgg la ñu defaroon démb dañ koy fàtte pour defar lu ko gën a rëy, defar lu ko gën a mag, ndax nit ñi àdduna bi yëpp kontaan, parce que làmb po la, po moo xam ne si dañu bëgg nit ñi àdduna bi yëpp kontaan ci. Parce que nag booy def benn poté àdduna nit ñi kontaanuñ ci it, bu yàggee da ngay xaw a am gàcce sax. Mais barki démb ku fi jóge rek sa xol sedd na. Xeex bi am na gaa ci biti, mais làmb ak xeex mësul tàggali ko, mënul, rawatina ni mu guddee nii. Maa ngi wax président ci biir làmb ji, ma ne ko bi ñuy génn, ma ne ko président, lii du làmb, fête la, fête nationale la. Ma ne ko lii du làmb, fête nationale la. Lu ci mën di ne rek nañ ko bàyyi ni mu ne. Te yaakaar naa ni bu dee bii fête nationale la benn jëm.
Yoon.